Asalaamaaleykum yéen ñi ñu suivre ci Bayax TV. Donc tey ñoo ngi fii ci koñu biir dëkk bi nga xamante nag monsieur le maire Alassane Ndoye, le maire sortant, moom mooy def meetingam fii. Mën nañ ci noter responsable yu mel ne madame la mairesse Maïmouna Ndiaye, mën nañ ci wax tamit ku mel ne Thierno Moussa Sow di conseil municipal. Donc tey Thierno lan fekk ci Bayax TV. Comme ni ma koy waxee rek, saa su ne incha Allah dinañ dem ci tournée meeting yi. Kon topp leen ñu ànd ak monsieur le maire.
Wax ji du yàgg bu soobee Yàlla. Ñu wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Dafa mel ni sama bind woowu gaa yi ñu ngi koy bëgg a mokkal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah, loolu la jullit yi wax. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jàmm nag baax na, waaye nag ñuy ñaan bu ñu defalee jàmm, Yàlla nañu jàmmoo. Yàlla na leen Yàlla defal sutura, defal leen fan wu gudd, waaye mu toftal ci ak weer. Yàlla na Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc yépp ci barke yonent bi. Ñu ngi nuyu chef de village, di nuyu imam. Man nag li ñu ma tuddee loolu man daf maa neex sëriñ, loolu man daf maa neex, parce que nag nañu xam ni ay nit lañu yoo xam ni Yàlla moo ñu fi indi te dañuy dellu ci moom. Nuy def nag li ñëpp di def muy politique, waaye nañu xam ni politique baax na, waaye politicien moom bon. Ñun dañoo fas que yéene di jullit mbaa boog ñeneen ñi doon leneen, waaye dañu fexe rek lépp lu ñuy wax nay dëgg. Man fas que yéene naa dutuma fen man, parce que gisuma lu ma ko jaral. Sama ndongo li daf ma posé benn question sànq, ni ma ban stratégie nga def ba gaañ yi topp la. Ma ni ko dala, loolu de Yàlla moo ko def, ndax loolu nit rek amul ay pexem. Nit nag Yàlla dina ko fay xol. Loolu laa ko wax, ma ni ko xëj na li ci xol bi moo tax Yàlla boole ma ak ñoom. Grand, ñu ngi lay nuyu booy jóg sa fital googu, Yàlla na ko Yàlla ñëpp, Yàlla na ko Yàlla ñàkk ñàkk na ko ñëpp di dégg lu yàgg-yàgg, parce que man fital boobu bi ma koy dégg ak léegi, léegi mu mat 40 ans. Booba dañuy daw Ziguinchor man ak moom. Boo demee frontière u Gambie, foofu la ñuy fanaan. 5 heures du matin la ñuy agsi foofu. Moom bu yëgsee rek tuyam jooju rek moom mooy yee ñëpp. Bi ci des nag mooy su ma wax ci suñu nattangoo yi nga xamante ni bii ñoom la ñu àndal di def politique. Am na benn waay bu dëkk fii, am na waay ju dëkk fii de, waaye nag fa ngeen ko foogee nekkatul foofa de, nekkatu fa. Na ngeen ko yërëm te jéggal ko, di ko seet sars yi ngeen koy teg ndax man na ko wala déet. Waa ji ngeen nekkal fii laa wax, na ngeen ko yërëm parce que sars yi ngeen koy teg attanu ko fi mu toll nii, attanu ko de. Am na ku ko wax sànq fii, kuy dem ba aw yoon woo defaroon amatoo loo fa jaarale yow, nga wàññi ko taxaw ni da nga koy luwee oto bu fa jaar fay la 40. Ku am alal doo teg loolu bët. Ku am alal Rus ngaa taxaw di fay ko camion 200 te moom la doon fay ko Amadou Mame Diop mi. Voilà, ministre bi taxaw ni ko loolu na dakk, ni Amadou Mame bu ko joxati ñaar dërëm amoo droit lu yoon. Kon fi mu ne nii lu mu yor war moo baaxul, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bi muy ñëw si man boobu amul saaku ceeb. Wéer na ñi ma àndal ñëpp. Ba mu ñëwee ma ni ko li nga bëgg dinaa la ko defal te duma la laaj ñaari dërëm. Waaw, mu dem ba saxilaaf bëgg taxaw sama bopp, damay bañ. Mus na maa kar fii si Bayax, ñëw arrêté oto bi, ma taxaw, mu daal di dindi xaalis ci poche bi, ñëw: "Sama nijaay, sama nijaay, sama nijaay, am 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 sukar si, sukar si." Ma jël daal di gestu si ginnaaw Issa Ndiaye mi laa ko jox, ma ni ko téyel xaalis boobu, compté ko. Mu compté ko muy 200 000. Ma dem ni Issa Ndiaye, ma bind turam, du ma jaar si turam sax, ma bind turam daal di dem leen trésor bu Thiès, bu ngeen demee ngeen dugal fa 200 000 am yooyu te indil ma reçu bi. Semaine laa dox rek ma dégg mu naan sama jaay day daje naa moom ba am lu ma ko jox, kenn dootu dégg mu wax. 200 000 moo may tee wax man. Mu ñëw sama bureau, ma ni ko 200 000 yooyu nga ma joxoon ba si la muy wër Sénégal gépp, reçu baa ngi nii, man ëppale naa sama bopp di lekk sa xaalis. Kon Amadou, da ngaa baax te gore rek, waaye li ma la defal yow laa ko mujjee defal. Man nag sant naa Yàlla bu baax a baax. Li tax ma sant Yàlla bu baax a baax, ku ne xam na ni Alassane Ndoye, xam ngeen ni day gunge ñii, waaye moom pare na moom. Waaye soo ñëwante say doom ak say rak, li nga yor diis te mag mënula taawulu yàgg, fokk nga wër xale boo teg foo koy teg ci loxo bi. Loolu rek moo ma fi bàyyi. Waaye sant nañu Yàlla bi nga xamante ni bii am nañu xale yoo xamante ni bii loxo yu set lañu yor te dese kàttan. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen dëgëral. Bañ saay saay yi jëkkuñu képp moo ma ci ba. Wax nañu fii départemental. Avant Alassane Ndoye di ñëw commune Diender, ku ne xam na ni Thiès ville ñoo daan diriger départementalu Thiès. Waaye si fulla ji ñu ma xam man ak fayda ji mooy bi ma ñëwee dama ni commune Thiès trois communes la, rural doon 12 communes. Trois communes nag waru la mën a diriger 12 communes. Ma taxaw jéngu ni leen man commune dootuma yilif. Ba ñu demee ba àgg ci maître Abdoulaye Wade, mun leen wax na dëgg. Te bu dul woon sax li wax dëgg gi mu wax dëgg, fullam ak faydaam ak gëm yàllam tax war naa tax ñu jox ko département Thiès. Kon man sant naa Yàlla bu baax a baax. Bu ko defee nag, bi may wax rek mooy fi nu jublu. Am na ko wax sànq ni ñoom am nañu 2000 électeurs tort. Ñoom sàcc nañu, def nañu seeni plan pour nañuy sàcc ba pare. Waaye koo ëpp li bokk mënuloo ko jëw. Man am na ay preuve yu leer yoo xam ni loolu mu wax préparé nañ ko bu yàgg, waaye seen gàllaaj toj na. Ñoom seen gàllaaj toj na. Bi ñu koy wax tey ñu ko gis nga, ñoom fi mu ne defar nañ seeni PV ba pare. Élection yu organisé na ba defar seeni PV ba teg, te élection amagul. Représentant bureau de vote yi nañu vigilant.
Surtout.
Représentant bu nekk am nga suppléant. Nañu fexe ba yow ma nga xam ne yaay titulaire bi, soo demee ba bëgg a tuuri ndox sax wala nga bëgg a lekki sax, bul bouger te sa suppléant teewul.
Foofu sax garaawul. Xam nga fa problème ba nekk bu ñuy dépouiller, foofu la problème ba nekk bu ñuy compter. Loo jàng di jàng di xam nga 1 ba 1000. Xam nga 1 ba 2000. Parce que ñi ñu jël comme ay représentant bureau de vote copte wuñ leen nii rek. Lu nit xamadi xamadi war ngaa wax benn ba junni. Suñuy compter nag nga teg sa bët ba xam ni tant de voix nga am. Bala nga koy signé na nga ko xool bu baax. Xef rek boo ko defee xef ñu rocc PV boobu defal la beneen PV te la ngay signé bokkul ak la nga compté woon. Na nga vigilant. Ñun xam nañu ay élection bu baax parce que man def nañu ko defati ko lu Serigne Touba da wax métti mi raaral Alassane def na ko defati ko. Moo tax saa yu ñuy defar sax suñuy liste ci commune bi nii ñun dañu ñëw rek romb parce que kuy defar liste député liste commune du la tee. Kon dañ leen di gërëm bu baax a baax di leen sant. Di sant nag waa Bayax gépp waaye ñu ngi sant équipe bi nekk Bayax. Ay gor lañu, nit ñu baax lañu, nit ñu gëm Yàlla lañu. Waaye équipe municipale bi ma àndal nag kenn mënul ni ñoom. Dafa am benn waay ñoom jaw dañu ñëw léegi tool yi ànd ak Issa Ndiaye. Waa ji ñëw di ma seet, mu ni ma man bi ma ñëwee ab sàmm laa la tegoon. Ma ne ko man juumuloo parce que dama fekk ma gàddu sama yet yére yi tilim lool mu tëdd ci suuf. Ma ne ko bi nga ma ne sàmm laa la tegoon man maay sàmm bu mag bi parce que man lañu dénk Jandeer. Waaw, man lañu dénk Jandeer kon maay sàmm bi. Waaye nag sàmm bu xam fi ñax am la moom la. Li Aliou doon wax sànq dara dàqul werante ñun la yaa yey. Waaye man fu ma werantee suuf rek ñun ma yaa am dëgg. Ndax bi nga xamee ni ñëw naa Jandeer 2009 damaa fexe ba xam fi Jandeer yem. Ba tey jii su ma lay waroon carte bi dëkk bu nekk Jandeer rek man nga ni mu ngi nii. Gis nga carte bi. Moo tax ku ma fi weranteel ci commune yi ma wër bu nu demee rek ma yey la parce que farlu gi ma am ci ñi ma dégg yow amoo ko. Ku fay de sa kanam ndax doole. Te ñaar yooyu rek la gaa yi ragal. Ku la duma wala mu xëpp wala ñu xëpp la, ñaar yooyu fi nekk. Wax naa ko démb Pout, 15 maire la ñu wër. Ablaye Wade wàcc, ñun ñëpp ñu daje, ñu ni ñun ñëpp naan resté PDS bu kenn dem APR. Ñu añ reer tàggoo dem. Waaw, ñaari fan ñett yu ma toog rek ma dégg ni kenn dem ba mel ne Alassane Ndoye seul mooy maire bu des PDS. Alassane Ndoye seul. Parce que xam nga lan moo tax man damaa jur ay doom man te damay dee te damaa ñaan Yàlla bàyyi leen fi. Te man li ma gis man politiciens yi di ko wax seeni doom di leen seetaan, man su ma ko defoon man samay doom faatu. Sa baay moo fi wax lii, suba mu wax lële, man su ma ko defoon man samay doom faatu. Man xam naa loolu. Moo tax gisuma dara lu ma ko jaral ci àddina, du alal du dara. Nit bu demee ba amatul personnalité ci boppam dañ ko war a gas suul. Cheikh Ahmadou Bamba laa lay waatal, Yàlla rek moo man ci man dara. Ñu ngi gasak di fasak di sóol waaye dara mënuñu ko ci man parce que jéemuma ci ñoom dara. Wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke su ma musee xëy dem ci sëriñ mbaam dem ci nit naan kaan lu jëm ci ñoom Yàlla mu ma gis yonent bi yow ma la xiyam. Te saa yu ñu ngi xëy si man. Barka démb rek am na ku baare sama cortège ñu ñëw rek mu ni xandal suñu kanam, oto bi freiné bris ma tël bunt bi. Xam nga rek dof dafa yomb jàggal yu man du ma bàyyi xeex xam nga. Ma tël bunt bi sëriñ bi daal di may kar.
Ni ma Alassane bul wàcc, gars yi dañ lay film. Sëñ Ablaye bi ma def loolu, bul wàcc, bul wàcc. Ma ni ko waaye yow may xeex nga naa maa bul wàcc. Bu ngeen ko defatee ñu nangam taan seen ndey. Ndekete booba dañu leen am lu ñu leen jox, ni leen nañ ko xëpp Alassane Ndoye, na ngeen fexe ba mu laal ko. Man leen loolu daloon ma fii ci Bayax, seen juróom-ñaari xeer yi dañ koo fàtt. Juróom-ñaari xeer lañ leen jox ni leen na ngeen fexe ba juróom-ñaari yëpp dal ko. Mu mitin fii si koñu ñoom dafa ñu dóor benn bi, boobu moom dal na sama bakkan la dal, gërë dara jigéen ma dar ko. Continuer suñu meeting ba meeting bi jeex, ñu dem gollam, ñu war ko ñaareel, fekk Maysa Njaay mii laa dendeel, boobu Maysa la dal. Waaye ñaari xeer lañ jotoo am, amuñu juróom-ñaar, booba toj na. Waaye bii dama leen a waxoon ni leen su fekkee dafa am lu ngeen ma bëgg xëpp, jarul ngeen di kar sama oto ñuy accident. Da ngay wax ni Alassane kaay, ma ñëw suma ko ngeen sang ma ba ma set, ma dem ñibbi. Man damaa fekk damay xëy bi may dawal, ma fekk ñu geg ñeenti nen sama ru oto, ñeenti nen. Dama am habitude booba bu may xëy damay wër sama oto, jël sama bidon def si roue yi door a départ ndox. Ma ñëw fekk ñu kal ñeenti nen si roue oto bi, ma ramassé ko def sama coffre oto, dem asu mu naa ma ni ko toggal ma ndékki si nen yi. Ci ab liggéeyam jàpp na. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen nañu gëm Yàlla, nañu gëm Yàlla te wóolu ko. Soo gëmee Yàlla te wóolu woo ko, kon bu la neexee bul ko gëmati. Nit mënalul moroomam nitam dara. Waaye nag na nga fekk bul jéem ci kenn dara nag. Gis nga booy jéem ci nit ñi ñuy jéem ci yow, Yàlla day banque loxoom. Seetaan leen. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bés bi, te bu ñu ci yóbbu Yàlla ñu defal ndam. Moussa, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ku baax nga, as gor nga. Man ànd naa ak yow ak neex a dëkkal. Kalaas yooyu mu tabax noonu, kere bi muy jox Macky Sall kale yi maa ngi toog. Bi ko Moussa di jox kale yi Macky Sall maa ngi toog. Neex a dëkkal mi ñuy wax mu ni ministre la. Pourtant keroog bi ñuy am audience man ak Moussa ak président, dafa ñëw ni Ali ni waa ji ni mu tudd Omar Youm. Waa est-ce que dooma ñaanal Alassane Ndoye ak Moussa pour ñu mën maa yóbbale ci audience bi? Billaahi wallaahi taalaahi, Moussa ngi seede la. Ma ni ko Moussa mu naa ma ni ko nekk na ñëw ñu dem. Comme moom ku ñuy yóbbaale la, na ñëw ñu yóbbaale ko. Te bu ñëwee fii naa mag Macky Sall ñoo bokk añ, ñoo bokk reer. Te bala nga koy gis ni yóbbaale ko. Moom bu nee ministre la, da ngeen koy laaj décret bi ko fal ban la. Da leen koy jox. Directeur général, ministre, décret moo koy fal. Bu leen ko wan kan moo mu si jóge Jandeer dem fekk ko pale mu dugal la si bureau kan la couloir yi rek. Mu ni sama benn salaire mën naa fay Alassane Ndoye juróomi salaire. Waaye ma ni ko waaye sama bos a gën a barkeel sa bos. Parce que man lu bon bon am naa jànk bu ma dugg, am naa tool yoo xam ne bu ma retraité woon man faa dem. Yow amoo fi dara, kon sa bos barkeelul. Takat bi muy wax loolu wóor na Serigne Touba maa ko ëpp salaire. Man maa ko ëppoon salaire fuuf. Ab salaire bu demee ba 2 millions, moom amul 2 millions, xam naa li ñoom 1 million 500 la ñoom. Te man boobu maa ngi am 2 millions. Mais man bi may am 2 millions, sama 2 millions nag dama ko doon tasaare. Ku ma ko wax barki démb, Diallo bi mu ñëwee. Diallo ma ni leen nekk naa député ba jeexal. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, musuma dem fay ko ci suma salaire. Bi maa ngi la koy présenté. Bi may indi suma retraite maa ngi la koy présenté. Ba fi may yow nii, ba may fi may wax nii sama retraite sama musuma ko jëli man. Parce que 2 millions salaire ci Alassane Ndoye mu doon dàq salaire 50 000, léeg-léeg sax bu weer dee du ko jot. Bu demee bay am salaire 2 millions, xam na ni moomu ko moom rek. Moomu ko man rek. Moo tax ma koy tasaare ba mu des nag li may yóbbu xéewal kër ga ma yóbbu ko fa. Moo tax aw ma dara, waaye ñàkkuma dara. Soxla boo ma wax ma faj ko, soxla bu ma am faj ko, loolu mooy am-am. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Guddi ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.